Maaleykum, man la Marie Claire Sagna, bokk ci ASC Damel association. Am na association culturelle la, am na tam football sportif, mais tey dañoo ñëw fii ci cadre te Allemagne bi. Ñu gis ni Allemagne, c'est simplement culturel, mënuñu ko booleeg fecc fecc ba journée yëpp jeex. Moo tax ñu boole ci benn activité citoyenne comme tey dépistage bu ñu nekkee nii tey. May bamtuwaat muy dépistage col ki cancer col de l'utérus ak cancer du sein. Ñu xoolaat aussi test VIH plus consultation pour ñëpp ñi nga xam ne seen yaram am na tuuti problème, comme ñu xaw a feebar. Waaw, tey loolu lañ. Te partenaires yi bëri nañu, dañ ci commencé di lim monsieur le maire, parce que moo adjoint am ak ñi ko wër jàpp nañ ci bu baax. Ñuy ñoo ñi ciy boole tamit bépp waa ku dëkk Jululu, ndax waa Jululu yëpp tam jàpp nañ ci. Duñ ci fàttee tamit waa poste de santé, waa poste de santé nga xam ne ñoo jëli seen bagage ñu ñëw jàpp ci affaire yi, ak waa jeune catholique yi jóg nañ ci, ak suñu maman catholique yi nga xam ne ñoo ñu bàyyil sax foyer bi ñu mën cee def activité bi. Programme bi dafa baax, programme bu am importance la. Looloo tax luñ ci bëgg mooy bépp jeune boo xam ne wala association ASC comme yëpp yi nekk ci biir Jululu ñu jël même exemple, parce que santé baax na trop. Ku ci nekk di nga xam lan moo lay métti. Ñi nga xam ne xamuñu tam lu leen métti tamit dinañ ñoo xam ko fi, te dinañ leen mën a woon nu ñuy demee ba mën a faj jàngoro bii ne seen yaram. Kon lu baax la. Moo tax ñun luñ ciy ñaan mooy képp koo xam ne yaa ngi Jululu nga essayer def la même chose, comme ça mu law, ndax lu rafet la. Affaire santé moom baax na trop, na ko ñëpp jël. Comme dañuy njëkk a remercier ñi nga xam ne maire yi nga xam ne jël nañ seen temps ñu ñëw fi ci suba. Ñu leen di ñaan nag ñu koy def saa su ne, bu ñu toog rek bu ñu nee ni am na gratuit ñuy soog a ñëw, nañuy xëy di dem hôpital. May wax tam ci jeunes yi ñu jàpp ci suñu parents yi, ñu leen di ñaax pour ñuy dem ba hôpital, comme ça ñu xool lii ne seen yaram, bu ñu xaar rek consultation gratuite ñuy dem. Jeunes yi tamit gis nañu ils sont pas venus nombreux, ñëwuñu tey, ñu bëri ñëwuñu. Bu ñu sañoon ñu ñëw ñu xam ci affaire sida bi, ndax ñëpp lay laal, du maire yi rek ñoo fi war a ñëw pour xool seen tension wala ñun jigéen ñi ñuy xool cancer col de l'utérus ak sein. Mais sida bi ñëpp lay laal, xale, mag ak ndaw. Kon ñoom tamit dañoo war a génn, góor ak jigéen, ñoom tamit dañoo war a génn ñu ñëw xool, def test yi, ñu xool. Bu ñu amee feebar bi, de toute façon dañ leen di ne nii du ñëpp a koy xam, c'est confidentiel. Kon di nga mën a dem nga dem faju normalement sans ñit xamal la. Donc lu mu leen di ñaan mooy ñu fagarlu, ñuy dem di def consultation.
Maa ngi nuyu ku ne sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Henriette Manga, dëkk Jululu ci quartier bu ñuy ne Tranquille, bokk ci association bu ñuy ne Damel, nga xam te ne ñoo lëkkaloo ak suñu mag yi ñu tudd Maawaaru. Maawaaru du tey, démb la, dafa yàgg lool lool lool, muy ay yaay yoo xamante ne ñu mat a roy lañu, te ñoom tette nañ ñu si lu bëri. Maawaaru, Damel ak Maawaaru seen ànd daf ñu jural ñu ñii xale yi sax xam-xam joo xamante ne lu ñu xamuloon barki démb xam nañ ko tey. Jar nañoo àndal. Ba ñu àndee ak ñoom booba léegi dara ñaawul. Foo ak ree lañu yàgg di def ak ñoom. Bu njëkk dañ daan foo, fecc, lekk, naan, waaye changement day am ci dund bi léegi. Lu nekk day am changement. Tey jii ñu gis ni balaa ngay lekk di naan day fekk nga wér, wér gu yaram avant tout. Looloo tax ñu ne balaa ñoo tàmbali foo bañ daan def avant, ku ne ñu gëstu nga xam foo toll ci sa dund, wér nga wala wéroo. Ndax loolu sax day tax nit ki xelam dal, day tax benn stress doo ko am, day tax boo amee bopp bu metti sax da ngay xam ne lii bopp bu metti kese la rek bu ñëw, waaye àndul ak danger. Ñun sax xalaatoon nañ ne mag ñi ñooy gën a gone ñoo fi war a gën a bëri, gën a bëri. Bien vrai gone yi bëri nañu, waaye du kawool suñu njort daal. Waaye génn nañu quand même, mais kawewul suñu njort. Mag ñi moom génn nañu, macha Allah, gis nga ba léegi ñu ngi nii toog.
Ba léegi mag ñaa ngi génn di ñëw. Ñoom moom, wax dëgg Yàlla, mention vraiment spéciale pour ñoom, parce que kontaan nañ ci seen doom yi sumbu dara, ñoom ñu gën ñu koo bëgg. Dafa neex ci xol. Waaw, dafa mel ni daal ñoom suñu yaay yi am nañu gëm, wóolu nañ ñu daal, wóolu nañ ñu, parce que lañ la woo génn si nañ ak suñu papa yi. Ay mag yoo xamante ne mënoon nañoo ne ana mag laa duma génn, ñoom ñëpp a fi nekkoon, suñu papa yi ak ñoo xamante ne mat nañ ñu maam sax. Lenn rek mooy li ma jàqar, li ma def njàqare mooy dañoo jël sonori ne nañ ko yëgal ñëpp, ba fu waay ne nga bañ a ne yëguma ko woon. Moo tax depuis démb lañu, démb vendredi la ñu jël sonori dugg ci dëkk bi, yëgal ko suñuy doomi ndeek suñuy kilifa ak ñëpp, def sonnerie pour ñëpp yëg ko. Waaye lenn rek a ñu jaaxal, ñi fi ñëw, ñu jógee ci dëkk ba, ci ville bi, ñëw wuyu si tranquille. Ah, wax dëgg da nga koy compter. Te loolu wax dëgg Yàlla, wér gu yaram ku la ne ñëwal faju te laajuma la dërëm, kooku defal def na lépp. Mënoon nañoo génn si ñu bokk mbir mi comme ni ñuy bokkee fooba, noonu la ñu waroon a bokkee lii nga xam te ne mooy dalal suñu xel, ndax itamit lii lu am solo la. Nawet ak bu noor ak yëpp a ci yem, loo yëg ci sa yaram, docteur yi ne nekkew ñu fi dara, ñun ñoo leen fi bàyyi. Ku yëg dara sa yaram, bul toog ba war a fajoo 2000 mbaa 4000 ba jëm kaw. Fajoo 200 moo gën dem bay fajoo ay junni yu bëri. Loo yëg sa yaram, dawal dawal gis suñu docteur yi xarañ yi, ñu gëstu la, xool la, la nga war a fajoo ñu wax la ko, nga def ko, nga nekk ci jàmm. Ndax itam boo gisee, boo waxee ni bu la ñaanalee boole ci yal na nga wér wérle, ah, boo wéree tam ci sa njaboot wéru, loolu itamit ci jàqare la bokk. Sa doom même chose, boo gisee lu loo xamante ne balaa moo màgga, dawal yóbbu sa njaboot, yóbbu ko ñu xool ko. Bu amee jàmm nga am jàmm, di nga mën a tukki, di nga mën a lekk, di nga mën a nelaw. Waaw, njaboot képp, ndëkkandoo ak say doom ñëpp daal, ku wéradi daal na nga xalaat hôpital. Waaw, dañoo dëkk fii doon benn, doon ay mbokk, te ku ci ne la ngay dund te ak sa nawle jiitu na sa juddu. Kon lu ñu war a def mooy góorgóorlu, fonk ko, jàppante ba lépp lu sa morom di sumb war nga cee dugal sa loxo, ba bul xaar ñu seppi ko. Yow dugal ko ci loo xalaat ci lu baax rek, def ko ca. Bés bii ñuy dugg, bëgg nañ képp kuy ñëw fii, boo ñëwee fii nga ñëw fii, tànk ba nga ñëwee fii na doon tànk jàmm, Yàlla delloo la sa kër ci jàmm. Buñ ko naree sumbaat itam, yal na fekk ñépp ñu ko fekkee atum ren ji nañ ko fekkee te tal, boole ko ku wér ak wérle. Suñu njiit yi ak képp ku ñu yaakaar ci biir réew mii, Yàlla may ko jàmm ba buñ ko wooyee mu mën a tal pour ñëw wuyu suñu. Am nañu ay kilifa yoo xamante ne Yàlla def na tey, Yàlla boole nañu ak ñoom. Ñu ngi leen di ñaanal bés bi bu jotee ñu fekkee ko te tal ak suñuy njaboot ak ñëpp ñoo xamante ne bés bi war na leen fekk fii. Ñëpp kay nañu am jàmm, boole ko wér ak wérle. Te li koy maye mooy boo déggee lu la lu metti sa yaram, nga daw dem seet gëstu ji ko. Waaw,